Sénégal ngay gis kilifa gu génn àddina, ñu ni moom xam na fa mu jëm. Xam na fa mu jëm. Ñëw ci armeel yi ñu war a ñaanal ki faatu, ñu ni ñaanal na boppam. Moo tax cat baaxul. Est-ce que xam nga ni cat mooy def loolu? Danañ la catu ba nit ñi bu ñëwee ci armeel yi dañ naan diw ñaanal na boppam, jarte ñaanal. Or que ba léegi yonent bi dañ koy ñaanal, mais kenn du ni sëriñ bi yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko ay bàkkaaram. Boo ko waxee ca kaw, buñ la ko waxul it danañ la ko xoole ci ay bët. Kii daa ñàkk teggin. Suñ sëriñ bi mu naan jéggal ko ay bàkkaaram, sëriñ bi lim yor ci ay bàkkaar bu ko ko yàlla jéggalul fu mu jëm? Fii ku dul Seyduna Muhammad da ngay def bàkkaar. Te nee nanu sax, nee nanu pourquoi yàlla ni yonent bi li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Pourquoi yàlla ni Seyduna Muhammad man yàlla maa la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj? Même bu yonent bi, même bu yonent dul def bàkkaar, yàlla mi ngi jàngale ni ku dul yonent mën ngaa def bàkkaar. Parce que dañu ne yonent maasum lay doon, du mooy yàlla. Yàlla da koy bindaale mu doon ku mënta mooy yàlla. Mais bu yàlla joxoñee yonent bi ni ko li yaxfira laka allaahu maa taqaddama min zanbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, bu ko yàlla waxee Seyduna Muhammad, mooy mi ngi joxe exemple ci ni ku dul yonent bi da nga def bàkkaar. Ñun nag sunu sëriñ si dañoo jàpp ni duñ def bàkkaar de. Yàlla na ko yàlla yërëm sëriñ bi te jéggal ko ay bàkkaaram, ñu ne wax nga ëral.